Cheikh Omar Diagne lañ ko doon bañal, malheureusement yegsi na. Moo di ne ñu dàq ko ci poste bi nga xam ne moom lañ ko joxoon fële ca présidence de la République. Tey jii Diomaye daal dina jël dogal daal di remplacer Cheikh Omar Diagne ci poste boobu nga xam ne moom la ko dénkoon. Te lii yëpp dara waralu ko lu dul Cheikh Omar Diagne ci boppam ak ñi nga xam ne ñoo koy jay, ñoo ko ko teg. Ndaxte ba mu génnee def erreur ca bu njëkk, su fekkoonte ne ña ko bëgg dañu ko xamaloon ne Cheikh yaa ngi ci njuumte, liggéeyee présidence àndul ak lii, su boobaa su fekkente ne dafa bëgg a garder postom, dana xool bu baax la muy def ba dootul defaat yeneen sortie di def ay wax yoo xamante si ne dafay indi ay polémique yu amul benn njariñ. Waaye da ngay gis Cheikh Omar Diagne def erreur, ay nit yoo xamante si ne nee nañ yee yaay dañ koy supporter, au lieu ñu taxaw nangu ne Cheikh Omar Diagne dafa def erreur, ñu ne ko Cheikh Omar Diagne moytul ndax ëllëg lii boo ko defee mën na laa andil lii ak lii. Déedéet, dañuy taxaw naan li mu wax dëgg la. Lii man bettu ma, ndaxte erreur bi nga xam ne Cheikh Omar Diagne def na ko ci sorteem bu mujj bii, rawatina bu fekkoonte ne dafa nangu ne moom juum na, daal di jéggalu askan wi, xañ na am na nu muy demee, Diomaye mën na ko jéggal. Waaye yow yaa ngi def erreur ba pare, nangu woo ne da ngaa def erreur, waaye mu am ñeneeni nit yoo xamante ne ñoo ngi lay jàppal tànk, te la ñuy wax moo dina li Cheikh Omar Diagne wax dëgg la. Loolu wax dëgg Yàlla mënul ànd ak ngay liggéeyee présidence, te buñ ne liggéeyee présidence warul teree nit ki muy wax xalaatam. Ah kay, nit ku nekk am nga sañ-sañ wax sa xalaat. Bassirou Diomaye Faye mi président de la République sax kenn terewu ko mu wax xalaatam, waaye am na loo xam ne Bassirou Diomaye Faye mi nekk président de la République amatul sañ-sañu wax ko. Ndombal tànk boo ko amee cim réew day am lum lay xañ. Su fekkente ne yow da ngaa bëgg a téye sa ay droit yëpp ba mu mat, nga xam ne da ngaa bëgg di wax li nga bëgg a wax ca na mu la neexee, su boobaa da ngay bañ a jël ndombal tànk loo xamante si ne réew mi yëpp a ko moom. Waaye lu réew mi yëpp moom, bis boo taxawee ne jox leen ma, buñ la ko joxee nga jiite ko, amatoo sañ-sañu di wax lu la neex ak di def lu la neex. Cheikh Omar Diagne nag foofu la juume, dafa yore lu yëpp moom, nga xam ne opposition bi daf ci am wàll, sëriñ bi am ci wàll, taalibe bi am ci wàll, tirailleur bi am ci wàll, sëtub tirailleur bi am ci wàll, nga xam ne ñëpp a ko moom, Sénégal yëpp a ko moom. Nga bëgg a doxee doxin woo xamante si ne day mel ne yow da ngaa yore sa kër, te sa kër sax am na yenn yoo xamante si ne même bu dee yaa tabax kër gi, takk soxna yi dugal leen fi, ngénte doom yi, am na loo xam ne sañoo ko fa. Kon lu toll ne am réew buñ la ci joxee ab cër ne la jiiteel, war ngaa xool bu baax la ngay wax ak la ngay def, xam ne jiite bu nekk dafa am ay àq ak yelleef yum lay xañ. Bépp jiit bu mu mën a doon ci àdduna dafa am ay àq ak yelleef yoo xamante si ne lam jiite da ko koy xañ, mu koy neex ak mu koy naqari. Ñaaray am mu xam ne lii ma jiite nii daf may xañ sama àq ak sama yelleef yii, ma teg ka fa, maanaam ma démissionné jox kaneen mu jiite ko, ma dem deseeg sama bopp. Bu boobaa sañ naa waxee nu ma neex, sañ naa dem fu ma neex, sañ naa wax nu ma xalaatee. Wala ma xam ne lii kat askan wee ko moom, su ma ko jiiteewee dana ma xañ samay àq ak samay yelleef ci benn côté, ma jël sacrifice boobu nangoo ñàkk àq ak yelleef yooyu, jiite li nga xam ne moom la askan wi moom. Waaye képp ku ne damay jiite lu askan wi moom, waaye samay àq ak sama yelleef moom du ma ci perte dara, loolu mënul nekk. Encore une fois, Bassirou Diomaye Faye, boo xoolee vidéo bi nga xam ne moom la demee woon ci seen dëkk muy ci tabaski bi, ñëpp gis ngeen nañ ko bi mu wàccee ci oto bi, am na ay nit yu toog ci garab gi, bi mu leen di nuyu soree na ak ñoom lu tolloog 20 minutes, 20 mètres, nga xam ne amatul sañ-sañu dem ba ci ñooñu jox leen loxo. Même bi mu jullijee ba ñëw ci biir këram, am na ñu toog ci biir kër gi noonu ci ëtt bi, Bassirou Diomaye Faye day ñëw ba jub leen taxaw, waaye amu ci kenn koo xam ne yegsi na ci moom jox ko loxo, parce que ndombal tànk li mu takk dafa am nu mu ko xañ. Cheikh Omar nag loolu la waroon a xam. Te itam ñi jiite réew mii, maanaam ñi nga xam ne yor nañ ay ndombay tànk fi mu ne nii itam faaw ñu xam loolu, xam ne ndombal tànk lu mu mën a doon, muy ndombal tànk loo xam ne du wàllum àdduna la, muy ci côté état.
Muy sax ndoom loo xamee si ne diine moo la ko teg nga jiite ko, muy xalif yi ak yeneen. Am na yoo xam ne sañuñu ko. Da ngay gis doomu kilifa sax nga xam ne si ne moom dafa nekk doomu kilifa rek, mais dañ naan ko lii sañoo koo def. Ndax lan? Sa baay ndombal tànk li nga xam si ne suñu borom da ko koo takkal, cër bi nga xam ne suñu borom da ko koo may ci kilifteef, maanaam muy mu sant Mbàkke, mu sant Faal wala mu sant leneen, am na loo xam si ne day ñëw naturellement ñu ne leen yéen lii sañu leen ko, ndaxte la leen sunu borom dara jaale ci jiit ak jiite, loola moo tax lii sañu leen ko. Noonu la demee. Àdduna moom lépp lu mën a doon ci àdduna rek, bu la ko sunu borom joxee da lay xañ leneen force. Force la, force amul dara loo xam si ne sunu borom dala koy jox ba pare bàyyi la ak la nga yore woon lépp ak la nga sañoon lépp nga sañ ko. Amut, amut, amut ci àdduna, gisaguma ko. Lépp lu la sunu borom yokkal dana am leneen lu mu la ko wàññile. Léegi nag yow yaay xool ndax lan la sunu borom wàññil jaral na la cër bii mu la jox wala jaral la ko. Bu la ko jaralul nga bàyyi fi cër bi te daseeg la nga xam si ne moom lañ la wàññil loon ci yow. Te mooy li nga xam si ne moo dal Cheikh Omar Diagne. Buñ ko joxee ab cër, cër booba da koo xañ muy toog ci média yi di wax xalaatam na mu ko bëggee. Loolu amu ci sañ-sañ. Du ay nit ku nekk am na droit wax xalaatam ak yooyu noonu, déedéet. Encore une fois, ndombal tànk da lay xañ yenn yi. Loolu nag faaw nga xam ko, xam ne ndombal tànk da lay xañ yenn yi. Su fekkente ne yow pare woo pour ñàkk yenn yi, nga bañ a wuti ay ndombal tànk. Waaye ndombal tànk lu mu mën a doon day am lu mu lay xañ. Loolu moom wax malheureusement Cheikh Omar Diagne lii ko dal, wax dëgg Yàlla, ba mu mere benn doomu aadama na mere boppam, te mu xoolaat boppam, xool ni muy communiquer. Àdduna boo fi nekkee te am foo bëgg a jëm, am loo xam ne da nga koo soxla ci doomu aadama yi, faaw na ngay waxee ak ñoom, da nga koy xool teg ko ci respect, respecté ñëpp, ndaxte xamoo ëllëg kan ak kan ngay soxla. Loolu am na solo ci homme politique mu xam loolu. Kon lii moom lañ ñëwoon pour joxe ci sunu jàngat, loo xamante si ne nag ñun bettu ñu wax dëgg Yàlla, ndaxte fii Cheikh Omar Diagne waxoon nañ ko fi, soit da ngay noppi wala ñi dàq la, loolu moo am. Te tey Bassirou Diomaye Faye changé na ko, maanaam dàq na ko, daal di jël keneen. Lii moo nekkoon liñ leen doon indil. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf.
On m'a posé une question sur l'amnistie. La différence entre abroger et rapporter. Loolu juriste yi mën nañ ci tontu, donte am na lu ma ci jàng tuuti. Le terme abrogé n'est même pas est impropre quand il s'agit de loi. Le terme rapporté du moins, on ne rapporte pas une loi. Quand il y a un autre terme beaucoup plus approprié. Mais rapporter n'efface pas totalement la loi, mais peut en changer un certain nombre d'aspects, soit en rajoutant ou en diminuant. N'est-ce pas, monsieur le ministre de la Justice?